Rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamualeykum waa kër Cheikhul Khadim. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci bés bu mag di bésu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bésu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, di bésu rabiallah anhu Serigne Fallilou Mbacké, muy 12 ci weeru février 1991 di Kazu Rajab. Ci biir studio bi nag dañu fee am kilifa goo xam ne nii moo fas yéene waxtaan ak mbokku taalibe yi ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul, waxtaan ak taalibe yi, waxtaan ak mbokk yi, xarit yi ak am di jàmm yi, waxtaan ak mboolem jullit yi ci bés bu mag boobu nga xam ne nii mooy Kazu Rajab di 12 ci weeru février 1991. Kon mbokku taalibe yi, ñu déglu Serigne Moustapha Saliou Mbacké Khadim Rasoul mu dégtal leen kaddu yi nga xam ne nii moom lay wax te mu jóge ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu walshukru li rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali fii kaddu yu bàyyikoo ci Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacké. Kaddu yooyu nag aju ci bis bu mag bu ñu jëm, boo xam ne moo di 27 ci weeru rajab, ñu di ko wax Kazu Rajab, war a yàmmoo itam ak 12 ci weeru février. Bis boobu nag di bis boo xam ne xaritam, di doomam, di taalibeem, di wëllëreem, di Sëriñ Moustapha Fadilu Mbacké moo ci fàttaliku waajuram wu tedd wa di sunu sëriñ Alxaaji Mouhamadul Fadilu Mbacké. Bis boobu nag sëriñ bi wax ne dafa lamboo ñaari màggaay. Lamboo na màggaayu lislaam, ndax bis boobu di 27 ci rajab, lislaam xew-xew bi ci gën a rëy manees naa wax ne ci la amee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom dafa wutoon ku mu doxale ak moom, muy aminul wahyi Jibril alayhi salaam. Lépp lu mu ko mës a bëgg a sant wala mu di ko ko tere, kooku mooy ñëw jottali ko ko. Waaye bi nga xamee ne dem na ba moom sunu borom mu bëgg a xamal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam loo xam ne xajul ci jëmmi kenn, xajul ci nopp kenn, xajul ci lenn kenn, dafa mujj wax ko ne ko lii nag soxla naa ko soxla soo xam ne doxaleetuma sama digg ak moom kenn, da nga ma koy wool mu dikk wuy si ma. Loolu ci bis boobu la amee woon, muy laylatul mi'raaj yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fii wuy ji boroomam, mu won ko ci ay kiimaan yam ko jubloo woon, sant ko itam ya nga xam ne doxaliwul kenn diggam ak moom. Kon loolu màggaayu lislaam mënta weesu loolu. Bis la boo xam ne ci wàllu lislaam santaane nañu ku ko mën nga di ko woor. Kon màggaayu bis bi ci lislaam, ku ko fi taxawoon di ko lim dana yàgg lool. Amee na it màggaayu yoonu murit, ndax Sëriñ Tuubaa fonkoon na bis boobu lool. Def na ci ay xasida yoo xam ne shahru rajabin, kazu rajabin, yum na kasi kazi rajabin, kazu shahrillahi rajab, ak yu bare bari yoo xam ne Sëriñ Tuubaa bu masaa dikk itam ñëpp danañu xam ne fonk na ko. Loolu mu wax itam moom Sëriñ Tuubaa ne dafa xaajale ab liggéeyam juróom benn weer yu ne mu am lu mu cay def, ba tax muy wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaayi. Am na fu mu ko gën a leerale wax ne hadiyati ila jumaada thaniya min almuharrami xabat bi gaaniya min rajabin ila intihaazi alxijja lahu alayya salawatun xujja. Dafa wax ne liggéey bi may liggéeyal Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko xaaj at mi juróom benn weer yi dama ciy def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom benn weer yi ci des dama koy tagg. Mu wax ne nag juróom benn weer yi nga xam ne daf koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko dale ci weeru tamxarit ba ci jumaada saniya, moom da koo féetale tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko dale ci weeru rajab wii nu nekk nag ba ci mujjug tabaski, moom daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon weeru rajab dafa doon tàmbalib liggéeyub Sëriñ Tuubaa ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Kon nag loolu di lu mag ci wàllu lislaam, di lu maggit ci wàllu yoon wi, di lu maggit ci lépp loo xam ne luñ ca war a seetu di ko ca tëbb ci ay may ak i leer daje na ci bis boobu. Kon bu fekkee ne bis bi dafa làmboo loolu naka jekk.
Su Sëriñ Moustapha Fadilu Mbacké it di ci fàttaliku kilifaam, waajuram, di kilifa ñëpp, di Sëriñ Fallou Mbacké. Kon loolu bu wëlbatikoo di ko ci fàttaliku, sëriñ bi mi nga xamal taalibe yi ne bis la boo xam ne bu yeyoo màggal la, bis la bu yeyoo fàttaliku. Kon mi nga xam ne bis boobu bisub ñëpp la, képp kuy jullit wala ngay taalibe ñi ngi la koy yëgal di la xamal ne bis la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Bis boobu it Sëriñ Touba wax na ci woy yoo xam ne moom it bëgg nañ leen ko fàttali, ndax wax na kazu rajab, wax na shahru rajab, waaye yawmu rajabin nag benn yoon la ko mas a waxee ci biir Mafatihul Bichri, te tënke na ko ci noo xam ne sax ku sédduwut doo ko ci mën a gis. Foofa daf ci wax ne: yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqani al imlaaqu, waajahtuka alyawma walirrazaaqu kaana bima tanmu bihi al arzaaqu, maxawta anni ma bihi nnifaaqu, anni maxa wa jaani nnafaaqu, radadta li ma zaanahu alwifaaqu, biman bihi istanaarat al aafaaqu, jaa alrida walfawzu walictaaqu bika kama bika actalat citaaqu, bika xtawaynaa ma lahu nashtaaqu, salla alayka al akramu alxalaaqu. Kon bu fekkee ni Serigne Touba jagleel na bis boobu wax ju demee noonu, di bis boo xam ne di wax joo xam ne lépp njariñ la, lépp yaakaar la, lépp mbégte la, lépp dig njëggal ak gore. Kon bis boobu bis la bu ñëpp bokk, bis la boo xam ne jullit yëpp a ko bokk, bis la boo xam ne taalibe yëpp a ko bokk. Kon sëriñ bi mi ngi xamal taalibe yi, mi ngi xamal bokki jullit yi, mi ngi xamal wëllëre yi ne bis boobu kon bis la boo xam ne bu ñu war a fonk la, bu ñu war a fàttaliku la. Kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko wax fii ci turu Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké, jëme ko ci bokki jullit yi, jëme ko rawatina ci bokki taalibe yi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.